أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته، ورضا الله عن جميع المؤمنين. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad, julli ci ay ñooñam ak i saxaabaam, dellu si neen ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci seen émission Alhidayatu min alkitaabi wa sunna. Ñu ànd ci ak seen mbokk, seen xarit Samba Sy ak soxna Khadija Adja Ñima Ba. Tabarakallahu, ñu ngi nuyu Ceerno Hamidou Yoroban te di ko ziyaara bu baax a baax a baax. Mu mel ni tey dañu bëgg a dikk ak yéen rek comme nañu ko dooree woon ci waxtaan yi nga xam ne weesu nanu ci taabii bu mag bu ñuy wax Malik Ibnu Dinar, nga xam ne tey moo di suñu ñetteelu émission ci moom. Ñu waxoon leen ne tey daañu dikk ak yéen ci digganteem ak waajooju ñu tuddee Bahlulul Majnun, mu di jëmm joo xam ne dafa dajeeg moom ca sëg ya, am waxtaan wu dox seen diggante ñoom ñaar, diggante Malik Ibnu Dinar ak waajooju nga xam ne soo gisee jëmm ji danga naan dof la, fekk nitu Yàlla bu làqatu la. Tabarakallahu, mu di histoire boo xam ne boo ko dégloo dana am lu bari loo ci jànge. Moom mooy nettali, moom Seydina Malik Ibnu Dinar radiyallahu anhu, mu ne: marartu bi maqbaratin fa wajadtu Bahlul al Majnun qaacidan bayna alqubur wa huwa caryaanun illa ma yasturu alcawra, fa ataytu naxwahu li astafida min taraifihi, fa wajadtuhu taaratan yanzuru ila alsama fa yastahil, wa taaratan yanzuru ila al ard fa yactabir, wa taaratan yanzuru an yaminihi fa yadxak, wa taaratan yanzuru an shimalihi fa yabki. Fa sallamtu alayhi fa radda alayya assalaam, fa sa'altuhu amma ra'aytu min xaalihi, fa qaala: ya Malik, arfacu ra'si ila alsama fa adkuru qawlahu taala: wa fi lsamaai rizqukum wa ma tuucaduun, fa astahil, wa anzuru ila al ardi fa adkuru qawlahu taala: minha xalaqnaakum wa fiha nuciidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra, fa actabiru, wa anzuru an yamini fa adkuru qawlahu taala: wa asxaabu lyamini ma asxaabu lyamin, fa adxak, wa anzuru an shimali fa adkuru qawlahu taala: wa asxaabu shimali ma asxaabu shimali, fa abki. Fa qultu: ya Bahlul, innaka la xakimun, ata'zan li an ashtariya laka qamisa qutnin? Qaala: ifcal. Fa saaractu ila suuq, ila axiri alqissa. Malik Ibnu Dinar radiallahu anhu nee na romb naa ci bàmmeel wala ci sëg yi, nee na ma gis benn waay boo xam ne daf may niru ab dof, mu di Bahlul al Majnun. Maanaam yaram wi yaramu dof la, waaye xel mi nag xelu nit la, xol bi itam xolu waliyu la. Nee na mu ngi toog nag ci diggante bàmmeel yi. Nee na mu ngi raflewu nag ndax solul yére lu dul la suturaal ay awraam, maanaam la nga xam ne moom la ñu tuddee awra ci góor, loolu daal la suturaal, la ca des yépp Amul dara ci yére. Nee na ma ñëw ba ci moom ngir fas yéene jëriñoo, nee na kéemtaani xam-xamam, ndax xam naa ne waaju mel nii su waxee rek, nee na danga ca dégge lu bari te danga ca jariñu. Nee na wante nag melokaanam moo ma njëkk a yéem, ndax fekk naa ko mu xool kaw asamaan xoolin bu ma yéem, waaye bam ko xoolee ba sëgg dafa wax laa ilaha illa allah. Nee na daa di mel ni dafa yéemu ci xool gi ma xool asamaan, ne eskay cey waay. Nee na léeg-léeg ma gis ko mu mel ni dafa xool ci suuf si. Nee na léeg-léeg mu xool ci wàllu ndeyjooram. Bi mu xoolee ci suuf dafa waaru ne cey man day waaru na. Nee na mu xool ci ndeyjooram daldi ree. Nee na xool càmmoñam daldi jooy. Mu ne loolu nag jaaxal na ma. Bi mu xoolee asamaan, nee na daf ne cëy waay, xool suuf ne man day waaru na, xool ndeyjooram daldi ree, xool càmmoñam daldi jooy. Nee na ma jaaxle ne ko yow Malik, ana lan moo waral sa kàddu yu wuute yile? Man daal bëggoon na nga wax ma lan moo waral nga xool ci kaw def li nga def, xool ci suuf def li nga def, xool sa ndeyjoor ak sa càmmoñ def li nga def. Nee na mu ne ma yaa Malik, ma ne ko labbayk. Mu ne dama yëkkati sama bopp xool asamaan, sama xel dem ci waxu Yàlla ba mu ne wa fi samaai rizqukum wa ma tuadun. Asamaan siide yi fa laa denc seen wërsëg ak lépp lu ma leen dig ci lu ngeen war a dunde. Nee na looloo tax ma yuuxu. Nee na bi ma xoolee suuf ma fàttaliku waxu Yàlla ba ca Alquran fa mu waxee ne minha, ci suuf, xalaqnaakum laa leen binde man Yàlla, ndax mooy seen cosaan. Wa fiiha, te ci biir suuf itam, nuidukum, ci laa leen di delloo, ndax ci leen leen di denc bu ngeen deewee. Wa minha, ci biir suuf itam, nuxrijukum, laa leen di génnee, taaratan uxra, léeg-léeg. Nee na loolu waar ma man Malik, man Bahlul, lii bi ma ko xoolee daal waar na ma lool borom bi subhanahu wa taala. Nee na ma xool sama ndeyjoor fàttaliku kàddu Yàlla ga ba mu waxee ne wa asxaabul yamini ma asxaabul yamin. Nee na ma daal di ree. Li tax ma ree nag mooy xam naa ne am naa yaakaar ci sama boroom, ndax maa ngi góorgóorlu di ko jaamu te fase naa àdduna jëm si ci moom. Ma am njortu lu rafet ci ne ñii ñuy tuddee asxaabul yamin bu ëllëgee ca lay bokk. Loolu tax ma ree. Nee na ma xool sama càmmoñ. Nee na sama xel dem ca waxu borom ba wa asxaabu shimaali ma asxaabu shimaal. Nee na ma jooy. Waaw, lu tax ma jooy nag mooy 30 at nekk naa ko di ko mooy Yàlla, ci naan sàngara, ci soxor, ci tooñ, caay-caay gu ne def naa ko soog a tuub. Ma ne waaw, li ma mujjee def bu ma ko Yàlla jàppee ma bokk ci asxaabul yamin, waaye la ma njëkk a def bu ma ko Yàlla jàppee ma bokk ci asxaabu shimal. Nee na ma ne ko sa kàddu gi day xikmaa ngi ci. Xikma moo di njariñ yu bari la ci nit mën a jànge. Ma ne ko man day bëggoon naa laa defal dara, te mooy seral sa xol, te mooy dama amoon yéene jëndal la yére boo sol, su ko defee ma ziyaara la ko, ndax man dama am cofeel ci yow. Loolu la ko Malik Ibnu Dinar wax. Man sax ci biir wax bi maa ngi juum ne Bahlul bi wax na ne 30 at, déedéet, Malik ibnu Dinar moom moo doon naan sàngara 30 at, du Bahlulil Majnun. Bahlul al Majnun moom jaarul foofu, Malik ibnu Dinar moo fa jaar. Waaw, wante rek bi mu waxee wa asxaabu shimaali ma asxaabu shimaal, jooy, wax wa asxaabul yamini ma asxaabul yamin, daal di ree. Loolu mooy xaalul mu'min bayna al xawfi war raja. Xawf bi moo tax ba mu waxee wa asxaabu shimaali ma asxaabu shimaal mu jooy. Raja bi mooy ba mu waxee wa asxaabul yamini ma asxaabul yamin, daal di ree. Chemise bi nag li mu ci léeb moom Malik ibnu moom al Bahlul, ba waaja ñëwee muy Malik ibnu Dinaar dem ca marché ba jëndal ko mbubb mu rafet, ñëw jox ko. Daf ko sànniwaat mbubb mi, ne ko: "Mbubb mi nga ma indil soxlawu ma ko." Mu ne ko: "Ban mbubb nga soxla?" Mu wax ko mbubb moo xam ne daanaka la daf ko léebu ca mbubb ma. Tabaarakallaahu, façon léebu woo xamante ni ku dul nitu Yàlla mënuloo koo dégg. Kon loolu mooy daje bi nga xam ne Malik ibnu Dinaar daje woon na ko ak Bahlul, tabaarakallaahu, ca sëg ya. Mu di waxtaan wu gàtt woo xam ne nit mën na ca jànge lu bari. Malik ibnu Dinaar, Yàlla wanale na ko ak jëmm joo xam ne dafay jaay li ñuy tuddee figg. Figg nag dafa xaw a niroo ak gang. Waaw, ndax dafa jaar ca marché ba gis figg bi. Figg bi, ñi nga xamante ni ñu ngi dund ci réewu tubaab yi, fu demee ni ki Italie wala France, fur wi la boo xam ne dafa niroo gang, waaye yi nekk foofu ñoo gën a rëy gang, tabaarakallah, ndax doom bu rëy lay nekk. Boo xoolee tubaab yi sax, daanaka duñu ko faral di jëf ji noonu rek. Moom daanaka fu nekk nga koy fekk, ci mbedd meek fu nekk nga koy fekk, ndax fur wi bu barkeel la, bu yomba sax ci ñoom. Waaw, danañu koy jaay nag léeg-léeg mu cher, waaye léeg-léeg itam dana yomb lool ba mbedd moo romb mën caa dagg lekk. Tabaarakallaahu, moom noonu la bindoo. Figg boobu nag, ñi nga xamante ni dañuy dund fu mel ni Sénégal, daanaka suuf si mën na ko saxal, waaye dafay wuuteeg bi nga xam ne moo nekk ci réewu arab yi, wala boog yi ñoo nekk ci réewu tubaab yi, ndax boobu moo gën a rëy, moo gën a saf suukar, moo ëpp ñam. Waaw, waaye nag figg ak gang moom benn la. Gang nag dafa tuuti, waaye mais figg moom dafa rëy, mais benn la boo ko dee xool. Tabaarakallaahu, Malik ibnu Dinaar nag ku bëggoon fruit boobu la, mooy attiin. Mu romb nag waa ji di ko jaay te yorul xaalis bu mu ko jëndee ci saasi, ndax xaalisam daf ko bàyyi ca këram. Mu war a wax ak waa ji nag pour waa ji jaay ko figg bi. Tabaarakallaahu, Yàlla dogal nag ñu mën ci jànge lu bari ci xayaatu Malik ibnu Dinaar, ci digganteem ak jaaykat boobu nga xam ne mu ngi ci marché bi di jaay loolu ñuy tuddee attiin. Te xam nga attiin, borom bi tudd na ko ci Alquran, wa tiini wa zeytun. Boo muy baat boo xam ne benn yoon rek la ñëw ci Alquran. Waaw, moo tax ñu wax ne bu fekkee ne bis bu ne mën nga cee lekk benn, boole ko ak juróom-ñaari olive, boo sàgganul da nga gudd fan lool. Am na sax ay boroomi xam-xam yoo xam ne dañuy yëngu ci wàllu médecine, xam nañu xeeti ñam yi nga xam ne baax nañ ci dundu doomu aadama. Wax ne ku baaxoo di lekk benn figg ak juróom-ñaari olive, ndax olive ñëw na ci Alquran juróom-ñaari yoon, figg ñëw ci Alquran benn yoon. Boo ko dee lekk chaque jour, Yàlla mën na la dimbali, mën nga fi dund lu ëpp 100 at. Malik ibnu Dinaar nag da ko bëggoon lool, fonk ko lool. Mu mel ni marra Malik ibnu Dinar fi suuq fa ra'a baa'i'a tiin fashtaqat nafsuhu Littiini wa lam yakun yamliku thamanahu, fa talaba ila albaa'ici an yuaxirahu, ay an yadfaca fi waqtin axar. Nee na Malik ibnu Dinar dafa ñëw ci marché bi, gis waa ji di jaay figg. Nee na xelam nekkoon ci lool jënd gang yooyu, tabarakallah, fekk mu ngi ñor xomm pour mu mën ko jëfandikoo. Wante nag Yàlla dogal na yorewul woon njëg gi. Mu sàkku ci jaaykat bi mu bañ ko jaay, bàyyil ko ko fi, mu dem këram. Su ko defee bu ñëwee mën ko jënd, ndax dafay bañ wan ko gannaaw, waa ji jaay ko gannaawam. Waa ji bañ, ne ko sama marchandise duma ko fi bàyyil kenn, dama koy jaay. Mu ne ko kon sama ñaari dàll ngi nii, dàlli cuir yu baax la, te itam bu ma ko fi bàyyee pour nga bàyyil ma fi gang gi, ndax moo ëpp valeur su fekkente ne xayma nga ko ak gang gi, te nga bañ ko jaay, ndax bu ma ñëwee danaa ko jënd. Ba tey itam fa rafada thaniyatan, mu bañ, bañeelu ñaareel, lànk. Nee na Malik ibnu Dinar daal di dem bàyyi ko, ndax nit ku diñ la woon, koo xam ne lu suufeeg lu ñàkk fayda xamu ci woon dara. Bi mu demee, ndekki am na nit ñu ko gis, xam ko, xam ne kii nitu Yàlla la, sëriñ la, nit ku baax la, ndax bokkoon na ci aada yi ni waliyu yi léeg-léeg ñuy dem ci marché yi di jënd seeni soxla, donte léegi sëriñ si dañ ko rëylu. Loolu nitu Yàlla yi dañ ko daan def, tabarakallahu, dañu ko daan def. Ma li hada rasul yamshi fi l aswaq, yakulu taam wa yamshi fi l aswaq. Juif yi daan nañ ko wax ak yéeféer yi, di wax ne yonent boo xam ne ci marché yi lay dem di fa jënd lu muy lekk ak di fa dox, di fa doxantu, jaaxaloon na leen. Waaye Yàlla ne ko nag loolu du dara. Kon nag Malik ibnu Dinar bokkoon na ci ñi nga xam ne daan nañu génn di dox ak seeni maqaama ak seen wilaaya ak yépp, di dem ci marché yi di jënd seeni soxla di dem. Gis na lu mu bëgg nag, waa ji bañ na, waaye nag am nañu ko xam ci marché bi, xam maqaamaam, xam wilaayaam, xam mooy kan. Naka la dem rek, aqbala annaasu ala albaa'i baadaha wa axbaruhu. Ñi nga xamante ni gisoon nañ ko te xam ko, bi Malik demee ñu ñëw ci ki ko doon jaay, ne ko yow xam nga ki doon jëndanteeg yow kan la? Mu ne kan? Ñu ne ko ki doon jëndanteeg yow fii, xam nga jën jëmm la? Mu ne déedéet. Ñu ne ko kooku moo di Malik ibnu Dinar, moo di waliyu bi nga xam ne moom la ñépp soxla ñaanam, ku dëddu àdduna la, ku baax la. Mu ne kii mooy Malik ibnu Dinar bi may dégg? Ñu ne ko waaw. Mu ne kon de def naa musiba. Daldi woo benn jaamam ci jaamam yi, moom jaaykat bi, daldi duy benn saret ba mu fees dell ak figg, ne ko demal nga jox ko saret bi yépp, ne ko jox naa ko ko àddiya te maa ngi koy jéggulu. Soo góorgóorloo nag ba mu nangu àddiya bi, mooy sa gore yow. Maanaam waxuma la jox ko àddiya sareetu tiin bi, wante bu ko nangoo rek yow jaam bi goreel naa la. Jaam bi nag li muy dox di dem yépp, moom jàpp na ne dana gore. Li muy dox di dem yépp moo di ne waa ji day danaa fexe lum mer-mer mu jël lii, ndax bu ko jëlee Yàlla dogal mu mën ma libéré. Wante li ci yéeme rek moo di doomu aadama doo ko xam ba noppi soog ko teral. Teraanga gi Yàlla bëgg mooy ngay teral koo xam ak koo xamul. Waaye bu fekkee nit ki balaa nga ko teral rek xam ne ci famille sàngam la bokk, wala xam ne mooy diw sàngam, loolu du teraanga bu Yàlla di nangu. Dégg na sëñ Abdulaat jamono bi nga xam ne nekkagul xalifa, Te daan sukkandiku ci ñaqu boppam di liggéey, lu mel noonu mas na ko dal. Yorul oto, mu taxaw ci tali bi. Ci li ma dégg nag ci nettali, ndax gaa yi moom yu bari léeg-léeg yi ñuy nettali wérul, waaye léeg-léeg nga dégg rek lu ñu nettali nga wax ko nañu ko waxe. Nekkul loo xam ne dama ko jële ci siqaat yi, waaye dama dégg rek mu am tawaatur, ñu bari di ko faral di nettali, ma nettalee ko noonu. Nee na sëriñ bi taxaw, benn camion romb, boobu oto yombul. Camion bi nag mu ngi sëf bagage, tabaarakallaahu, mu arrêté ko, mu taxaw. Mu ne ko: "Sëñ bi de, dama bëggoon nga yóbbaale ma." Mu ne ko: "Ci kaw daal moo fi des place", te booba ca kanam nga amoon na place. Mu ne ko: "Waa, baax na." Sëñ bi daal di yéeg ca kaw, daal di toog ci yar ak teggin. Ah, bi ñu ñëwee ba yegg si ci dëkk bi nga xam ne fa la ñu war a wàcc, sëriñ bi daal di wàcc. Naka la ko nit ñi gis rek, fëx daw ñëw di ko nuyu, tabaarakallaahu, naan ko: "Mbàkke, Mbàkke, Mbàkke." Moom mi ko indi woon mu commencé jaaxle di ko xool. Ah, bi mu ñëwee bëgg a tuub, mu ne ko: "Jaru ko, nit du danga koy xam soo ko teral. Da ngay teral doomu aadama en tant que ku Yàlla teral, waaye doo ko teral ndax doomu diw la. Su boobaa Yàlla taxul, te lu Yàlla taxul amatul sens." Kon mu mel ni borom tiin bi nga xamante ni def na taraanga jure ji pour jox ko Malik ibnu Dinar, defu ko ngir Yàlla. Bu doon def ngir Yàlla, ab jullit bu taxawee ci sa kanam ne la: "Dimbali ma", te saraxuwu la, gardeel ma ko, nga ne mënuloo ko, mu ne ma tay la fi valeur bu ëpp, nga ne ko duma ko def, mu dem ci njëkk ak taraanga, ginnaaw si gi ñu wax la mooy kan, nga dab ko pour teral ko, Yàlla taxaw. Loolu tax xale bi, bi mu ñëwee ci Malik ibnu Dinar, badala alxulaamu qusaara juhdihi min ajli iqnaaci Malik an yaxuda arabata tiini kullaha xata yanaala xurriyatahu. Xale bi def na effort bu mag pour rek Malik ibnu Dinar jël addiya bi ngir moom mu mën a gore, ndax loolu mooy charte bi nga xam ne moom la kilifaam tëral ci bu fekkee Malik nangu na addiya bi. Bi mu ñëwee ci Malik wax ko ko ne ko: "Ka nga doon tayle sa dàll te mu doon jaay figg bi day moo la jox lii, ndax xamula woon, xamul woon yaay kan." Malik ibnu Dinar ne ko: "Idhab ila sayyidik fa qul lahu inna Malik bna Dinar xarama ala nafsihi akla tiini ila yawmi ddin." Demal ci sa waa ji nga ne ko Malik ibnu Dinar kat faf na xaraamal ci boppam lekk tiin, te mooy figg bi, gang gi doo, nee na xaraamal na ko ci boppam ba ba àdduna di tukki. Nee na xale bi yaakaaram daal di tas. Nee na ma ne naa ko saraxu, su ma ko saraxoo mën na am mu dimbali ma, ndax dafa xamul li xew, ndax bu jëlee kado bi ko waa ji jox, addiye bi, man sama gore mu ngi ci, te goreel jaam bokk na ci jaamu Yàlla yi gën a rëy. Nee na xale bi ne ko: "Yaa sayyidi, yow sama sang, xusa, te nga jël addiye ji mu la jox, fa inna fiha itqi, ndax sama gore mu ngi ci." Malik ibnu Dinar ne ko: "In kaana fiha itquka fa inna fiha riqi, ay ubudiyati. Su fekkente ne sa gore dafa nekk ci ma jël addiye bi, man itam na la leer ne su ma ko jëlee, nee na sama nekk jaama ngi ci, sama nekk jaama ngi ci." Dafa am lu muy junj foofu, moo di ne moom bakkanam moo taxoon mu mel ni dafa ñàkk fayda ci kanamu jaaykat boo xamante ni wax dëgg Yàlla mu ngi ko doon bëgg a yàpp ci loo xamante ni du dara lu dul lu ñuy lekk. Mu ne te nit war na mën a yar bakkanam ba du ñàkk fayda benn yoon ci benn valeur boo xamante ni matériel la, boo xam ne war na tax mu ñàkk dignitéem. Te moom gis na ne bëgg gi mu bëgg li ñuy tudde figg, bëgg na ko ba Mbëggeel gi jéggi dayoo ba fu mu ne nii mu ngi koy bëgg a def loo xamante ni sax du jikkoom. Benn mën na ko lebloo wala tabaarakallaahu mu dugal ko ci ay mbir yoo xamante ni daal mën na dem ba yàqal ko lu bari ci diineem. Maanaam foofu lam fa bëgg a jàngale rek mooy nit dana bëgg matériel ba matériel gàllankoor ko digganteem ak boroomam. Nit dana bëgg lekk ba lekk gàllankoor ko digganteem ak boroomam. Comme Maalik Ibnu Dinaar bokkoon na ci jikkoom mooy lépp lu mu nar a bëgg ba mu ëpp, mu jàpp ne loola war na mën a nekk jaamam ngir bëgg gum ko bëgg, dana xeex ak loolu ba gedd ko ba nga xamante ni léegi xol ba dara du ca nekk lu dul bëgg Yàlla. Moom bëggul xolam dara nekk ci lu dul bëgg Yàlla. Suñ ne ko da nga bëgg jigéen, dana muñ jigéen ngir mën a bëgg Yàlla. Suñ ne ko da nga bëgg ceeb, dana muñ ceeb ngir mën a bëgg Yàlla. Kon daal moom bëgg moom jàpp na ne Yàlla rek leen koy def, mais leneen lu dul Yàlla soo ko bëggee bu yàggee léegi loola nekk li ngay bokkaaleeg Yàlla. Mu ne kon nag maa ngi bëgg a exagérer ci bëgg gi ma bëgg tiin ba mu tax may insister di leb naan nan ma ko fi bàyyil ba mu nar a ëpp. Kon nag bis ni ki tey araamal naa ko ci sama bopp, su ko defee bu ëllëgee su ma ko rombee danaa jàll. Looloo taxoon ñu ne amul kenn ci jamonoom koo xam ne yaa ko gënoon a dëddu àdduna, ndax loolu moo doon principe am. Waaw, loolu moo doon principe am. Kon wuute naag ñi nga xamante ni tey su fekkee feebar dal na leen sax ñu ne leen bàyyi leen suukar, bëgg gu ñu bëgg suukar dana tax duñ ko bàyyi ba moo leen di mujj rey. Waaw, ñii dañ leen di tere sàngara, duñ ko mën a bàyyi ndax tàmm neen ko. Ñii ñu tere leen, dégg nga maam, cigarette, ñu ngay tux ndax mënuñu koo bàyyi. Ñii sax tabaarakallaahu dañ leen di tere xorom su bari, wala ñu tere leen xorom te ndax xorom bi baaxul ci seen tension te mën na leen indil problème, ah ñuy laxatu di ko lekk. Ñii ñu tere leen lu niin. Bu dee Maalik Ibnu Dinaar nag du yegg ci médecin di ko tere wala leneen, moom lépp loo xam ne nar na gàllankoor bakkanam rek, nara jël bakkanam def ko jaam, dafay daal di bañ, jël bakkanam yar ko ci mu bëgg Yàlla rekk, di jaamu Yàlla kot. Moo tax mu ne xale bi yaa sayyidi, xale bi ne ko yaa sayyidi xudha fa inna fiha itqi. Malik ne ko in kaana fiha itquka fa inna fiha riqi ay ubudiyati. Kon Malik Ibnu Dinar mu ngi noonu ci façon bi nga xam ne noonu la doon yare bakkanam. Kon mu ngi noonu, mu ne daal kafa bil mar'i xiyaanatan an yakuna aminan lil xawana. Waaw, nee na doy na ci nit ki wor, nee na mu nekk, dégg nga, secrétaire ñi nga xamante ni ñooy workat yi. Waaw, mu nekk seen amin. Waaw, nee na loolu doy na wor. Boo jëlee sa nopp dénk ko ay workat, wóolu leen di jëflanteek ñoom, nee na loolu doy na ak wor, ndax doo ci jële lu dul ak wor, ndax ñoom wor rek la ñu àndeek yow, te ci wor rek la ñuy mujjeek yow. Mu ne albukaau ala alxatiati yaxuttu alxataaya kama taxuttu alriixu alwaraqa alyaabis. Nee na jooy say bakkaar ak say ñaawteef, nee na dafay far ay bakkaar comme ni ngelaw nee na di yëkkatee ay, nee na xobu garab yu wow, jañ leen ba sànni leen ci àll ba. Moom ngelaw na muy def ay xobi garab, fekk leen ñu dajaloo ca taatu garab ga, mu puus leen ba sànni leen ci àll ba. Nee na noonu la jooy say bakkaar mel. Nee na boo jooyee say bakkaar, nee na jooy yooyu ngay jooy say bakkaar, nee na dana puus say bakkaar ba mu set wicc ci yow, ni ngelaw di puusee xob ya ba ñu sori garab ga ñu nekkoon. Bokk na ci dénkaane yi nga xam ne Malik Ibnu Dinar daan na ko wax, nee na ma daraba abdun bi uqubatin a'zamu min qaswati al qalb. Nee na doomu aadama bi amul, nee na amul ci dundam, nee na mbugal mu gën a metti xol bu bon. Nee na bu sa xol bonee, nee na loolu rek doy na mbugal. Waaw, xol bu bon.
Doy na mbugal, ndax dangay añaan, dangay iññati, dangay iñañañi. Waaw, su ko defee nag sa xol du sedd mukk. Waaw, fu ñu la fekk yaa ngi jàmbat, fu ñu la fekk yaa ngi wax lu waay am neexu la, tabaarakallaahu. Waaw, nit ñi di tedd ngay gën a teddadi, nit ñi di tedd sa xol di dagg, tabaarakallaahu, ngay iñaani nit ñi ñuy gën a avancé, di gën a yëkkati ko. Waaw, ba tax na xol bu bon boobu tax yéenewuloo kenn lu baax, moo tax Yàlla ci mbaaxam di defal nit ñi lu baax, sa xol bi di gën di dagg, di gën di soxor, tabaarakallaahu. Loolu nee na dara gënu koo metti ci mbugal. Moom la Malik ibnu Dinar wax, mu ne ma daraba abdun bi uqubatin a'zam, waaw, ma duriba abdun bi uqubatin a'zam min qaswati al qalb. Mu ne itam ma tanaama al mutanaimuuna bi misli dikrillah. Dégg nga, nee na ñi nga xamante ni nee na Yàlla defal na leen xéewal ñuy xéewalu, nee na bu ñu waru, nee na xéewal dëgg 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 mooy Yàlla xiir la ci nga koy tudd, di tudd Yàlla. Nee na foofu la xéewal nekk, ci zikrullahi la xéewal nekk. Waaye boo nee xéewal a ngi ci xaalis, juum nga. Boo nee xéewal mu ngi ci ak pal, juum nga. Kon xéewal dëgg mu ngi ci tudd Yàlla. Mu ne kon nag ñii xéewalu amuñu xéewal bu toll ni tudd Yàlla. Mu ne ba tey bi sa abdun hammuhu hawaahu wa batnuhu. Nee na bon na jaam bile. Ñu ne ko ban jaam? Mu ne jaam bi nga xam ne hammuhu yitteem nekkul ludul hawaahu, topp rek bànneexu bakkanam. Moom daal fu ko bakkanam woo rek mu nga fa. Ñu ne ko ak lan? Mu ne wa batnuhu, ak topp biiram, lekk rek. Waaw, lekk rek. Waaw, lekk, solu, jigéen, taxawaalu, jeex na. Ne képp koo xam ne sa bànneexu bakkan la jiital, sa biira la jiital, nee na yaay jaam bi yées ci jaamu Yàlla yi. Mu ne desul ci noflaayu àdduna, desewuma ci man Malik ibnu Dinaar lu dul ñett. Ñett yi rek laa dese ci noflaayu àdduna: liqaaul axwaan, dajeeg mbokki jullit ñi di jaamu borom bi, wa tahajjudun bil qur'aan, ak saxoo jàng alqur'aan guddi ak bëccëg, dégg nga, wa baytun xaalin yuzkarullahu fii, ak ma am itam néeg bu wéet boo xam ne danaa fa mën di, daneen fa mën a tudd, def na fa mën a tudd Yàlla. Néeg bu wéet boo xam ne def na fa mën a tudd Yàlla. Nee na ñett yi daal su ma ko amee baax na. Ñu ne ko ban ak ban? Mu ne ànd ak samay mbokki jullit di jaamu Yàlla, sax ci jàng alquran, am néeg bu ma mën a wéet pour di fa tudd Yàlla. Moo tax mu ne ashaddu ma ala safihi al iraadu an jawaabihi wa idhaaru adami tathiri la. Nee na li gën a baax, dégg nga, te itam gën a metti ci ki nga xamante ni ab dof la. Waaw, ki nga xam ne dañ koy tuddee con, nga xam ne dafa dof. Nee na boo ko bëggee def lu metti, nee na bu dee wax ak yow bul ko tontu, bu dee xuloog yow bu ko tontu, bu la waxee yenn wax yi bu ko tontu. Nee na xol ba day gën a dagg. Al iraadu an jawaabihi. Ñu ne ko ak ban? Mu ne wa idhaaru adami tathiri la, ak feeñal ne yow faalewuloo ko, maanaam lii muy wax teguloo ko fenn. Xam nga am na ñoo xam ne tey seen personnalité àgg na ci bu journaux yi bindoon ci ñoom lu bon dañuy fenati rek, mel ni ñoom yëguñu ko sax, dunduñu ko. Waaw, yëguñu ko, dunduñu ko. Su fekkee ñiy wax ci yow ay baadoola lanu, dégg nga, ay ignorant lanu, dégg nga, ay dof lanu, ñu ngi wax ci yow lu bon. Nee na la gën la nga leen di duma mooy bañ leen a tontu te bañ a dégg itam la ñuy wax, bañ ko dund ak ñoom, fenete rek mel ni yëguloo ko. Waaw, li borom bi wax yonent bi ne ko fasfaxi safxal jamil, mooy jéggaleel jéggale bu rafet, ak wahjurhum hajran jamila, tong leen tong bu rafet. Kon ashaddu ma ala safihi al iraadu an jawaabihi. Gis nga, dégg nga, dañu wax ne Maanaam dof, nee na bu waxeek yow, nee na la gën mooy nga bañ ko tontu. Dof nag moo di as-safi, ndax ñàkk ko tontu mooy sa dignité, mooy sa personnalité. Mu dellu wax ne as-sidqu wal kadibu yactarikaani fi l qalbi xata yuxrija ahaduhuma saaxibahu. Nee na dëgg ak fen, nee na ñaari mbëru làmb lanu. Waaw, dëgg ak fen ñaari mbëru làmb lanu. Terrain bi ñuy bëree muy arène ba mooy xolu doomu aadama. Nee na fa la ñuy bëree nag. Nee na ku ëpp doole sa moroom daan ko, génnee ko ci xol ba. Su dëggu amee doole dafay daan fen, génnee ko ca xol ba. Su ko defee ñu ne diw mi de ku dëggu la. Su fekkee fen a ëpp doole, mu daaneel dëgg, génnee ko ca xol ba. Su ko defee ñu ne diw mi de fenkat la. Waaw, loolu la Malik ibnu Dinar wax. Nee na dëggu mbër la, fen mbër la. Mu ne arène ba ñuy bëree mooy xol. Nee na nag bu ñu fay bëree fokk am ku daan. Nee na te ka daan mooy génnee ka mu daan. Kon nag ñu fexe jox doole dëgg ngir mu mën a daan fen ci suñu xol ba génnee ko, ba ñu mën a bokk ca way dëgguña. Nee na ba tey maa aqaba allahu taala qalban bi ashadd min an, dégg nga, yasliba minhu alxaya. Waaw, mu ne Yàlla mbugalul xolu doomu aadama mbugal mu gën a metti dindi ca xol ba kersa. Nee na Yàlla bu dindee ci sa xol kersa, nee na yaa ngi ci mbugal. Moo tax su ma gisee yenn ñàkk kersa yi ci borom xam-xam yi ak ñàkk personnalité gi ngir wut alal, jaral leen bu ku ci gàmmu, tabarakallahu, mel ni dangay fecc ngir yëngal public bi, ñii daañu wangeetu, ñii daañu juutu, lu ne daañ ci dugg. Lu tax? Ndax Yàlla moo dindi kersa ci seen xol. Te jigéen ak boroom xam-xam dañu war a am kersa, ndax kersa baax na ci jigéen, baax na ci boroom xam-xam. Waaye ñàkk kersa ba nga xamante ni boo taxawee ci digg géew di jàng, dégg nga, dañ lay jaawale comédien bu taxaw ci digg géew di feccal nit ñi. Kon nag bu Yàlla dindee kersa ci xolu jaam bi, teg na ko mbugal mi gën a metti, rawatina xolu boroom xam-xam bi, rawatina xolu ki nga xamante ni ci moom la ñuy séentoo ak nitu Yàlla. Mu tax mu ne maa aaqaba allahu taala qalban bi ashadd min an yasliba minhu alxayaa. Yàlla mbugalul xol mbugal mu gën a metti dindi ci moom tabarakallahu kersa. Kon kii moo di Malik ibnu Dinar radiyallahu anhu, ku dëddu woon àdduna la, tabarakallahu, ba mujj nekk exemple ci bépp jullit bu bokk nag moom jamono ak bu ñëw ci gannaawam. Ci bu fekkee jàng nga biographie, bu fekkee itam wax nen la la gën a siiw ci ay waxam, te wax ja nekkul lu dul fexe ba doomu aadama gëm Yàlla, nekk ku diiñ, dégg nga, bañ a gëm àdduna, bañ a topp àdduna, nangoo topp Yàlla, nangu ko jaamu tabaarakallaahu ci dignité, ci ngor, ci fulla ak fayda. Kon yàlla nañu Yàlla yërëmal jëmm ju tedd ji, yàlla na tabaarakallaahu Yàlla yokk leeram, mu di Seydina Malik ibnu Dinar. Kon tabaarakallaahu, ñu yemale foofu rek ci gàttal waxtaan wi. Kooku moo di Abu Yaxya Malik ibnu Dinar radiyallahu anhu. Seen mbokk, seen xarit, seen soppi Cheikh Ahmad Tijani Ndaw moo leen doon defal waxtaan bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mu mel ni moom Malik ibnu Dinar radiyallahu anhu bokk na ci ay waxam, daan na wax ne jaahidu Ahwaakum kama tujahiduna aadaakum. Nee na jël leen seen bànneexi bakkan ñu nekk seen premier noon, seen noon bu njëkk na nekk seen bànneexu bakkan. Nee na kon balaa ngaa jihaati ak sa noonu doomu aadama, nee na jihaatal ak sa nooni bakkan ba noppi. Jaahidu, jihaatal leen, jihaat leen ak ahwaakum, seen bànneexi bakkan, kama tujaahiduuna, comme ngi na ngeen di xeexeek aadaakum, seeni nooni doomi aadama. Moo tax yonent bi daan wax ne xarajna min al jihaadi al asgari ila al jihaadi al akbari. Al jihaadul asgar mooy jihaad bi nga def ak sa moroomu doomu aadama. Al jihaadul akbar mooy jihaad bi nga def ak sa bakkan. Moo tax mu wax ba tey ne laa yastalixu almuminu walmunafiqu xataa yastalixa adibu walxaml. Nee na jullit ak naafiq duñu mën a d'accord, duñu mën a juboo feeg till juboowut ak mbote. Waaw, till du juboog mbote mukk. Waaw, ndax moom pexem ci mbote yépp mooy du dara lu dul sànk ko. Naafiq du juboog jullit, mu du juboog jullit. Naafiq du juboog jullit. Lu tax? Ndax pexem naafiq mooy jéem a jëriñoo jullit. Waaw, moom jëriñoo jullit rek la bëgg, tabaarakallaahu, ba ay affaire am baaxee ci moom, te itam bu ko jekkoo faat bakkanam. Waaw, ni till mel ci mbote, noonu la naafiq mel ci jullit. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ko gënoon a sonal mooy naafiq yi. Moo tax Yàlla jéppi leen ba ne ëllëg ñoom ñooy gën a metti safara, ndax fi darakil asfal min an naar. Malik ibnu Dinar radiallahu anhu nee na ca waxam yu jëkk ya: kafa bil mar'i xiyaanatan an yakuna aminan lil xawana. Nee na doy na secret, nee na doy na nit ki wor, doy na ko wor ci mu wóolu workat yi. Yow leer na leen ñii ay workat lanu. Nee na nga wóolu leen nag ba jël sa alal dénk leen, wala nga wóolu leen ba déy leen say secret. Nee na loolu doy na war. Wóolu gi nga leen wóolu ba dénk leen sa alal, wóolu giñ la wóolu ba jaxasoog ñoom di wax say secret, nee na loolu doy na wor. Waaw, mu ne kafa bil mar'i xiyaar. Mu mel ni Malik ibnu Dinar radiyallahu anhu bokk na ci xikam yi nga xam ne mën nañu ko jëlee ci làmmiñam, mu di ay wax yu am njariñ. Bokkoon na ca daan na wax ne kullu jalisin la tastafiidu minhu xayran fajtanibhu. Nee na bépp grand place boo xam ne nee na mënoo faa jëriñoo aw yiw, nee na moytul grand place boobu. Maanaam képp koy toogal te mënoo jàng ci moom loo gën a jege sa boroom, mënoo jàng ci moom loo defare sa jikko, mënoo jàng ci moom xam-xam yu am njariñ, lu dul day nekk jataay boo xam ne lañu fay waxtaane mooy politique, lañ fay waxtaane mooy làmb, lañ fay waxtaane mooy ñaari jabar ak ñetti jabar, waxtaan yu terre à terre yooyu nga xam ne daanaka amul sens. Doo leen dégg ñuy waxtaan ci yenn xam-xam yi, duñu waxtaan ci loo xam ne dana tax nga gën a ragal Yàlla. Nee na moytul xarit boobu, bul toog ak moom, ndax toog ak moom danger la. Kon bul toog ak mukk koo xamante ni nee na dafa vide, doo mën a jëriñu ci moom ci dara. Nee na loolu perdre sa temps la. Kon moytul jataay boobu, bu mu nekk sa jataay mukk. Mu ne mathalu dunya, mu ne àdduna boo ko dee misaal, nee na dafa mel ni jaan. Ñu ne ko aha, mu ne jaan rafet na lool, nee na itam boo ko lambee der ba nooy na lool, neexa uuf, neexa kolo, tabaarakallaahu, yaram wa sedd guy. Waaye nag mu ne wa fi jawfiha summun, moytu ko nag, nooyaay baag rafetaay baag yépp, nee na dangar ju bon Nee na moo nekk ci biiram. Nee na ak bëñ yoo xam ne su la ko jamee ba sol la dangar ji, dee rek la ñuy xalaat ci yow. Mu ne àdduna itam noonu la mel. Nee na yow mi ci nekk, nee na lu àdduna neex-neex, moo xam alal ji dafa bari, moo xam pal gi tabaarakallahu dafa rëy ba ñu ne yaay président de la république, wala yaay premier ministre, wala yaay tabaarakallahu directeur société sàngam, lu pal gi rëy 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 rëy, lu alal ji bari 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 bari, waaw, nee na jàppal ne àdduna ca waxtu woowu jaan ju rafet la joo xam ne yaa ngi ko uuf, foog ne danga koy tabarakallahu taarloo mu di sa xéewal, wante moom bëgg-bëggam du dara lu dul bu la jekkoo rek màtt la nga dee. Loolu rek mooy bëgg-bëggam. Moo tax mu ne misaalu àdduna daal dafa mel ni jaan, lamb ko nooy na lool, waaye nag biir ba tooke kese la. Mu ne ba tey aljaahilu saxirun wa in kaana cheykhan. Nee na nit bu réeree, nee na doonte mag la, nee na xale la. Nee na jaahil bi jàngul xamul dara. Nee na nit bu jàngul xamul dara, doonte moo mag ci dëkk bi, dégg nga, ci wàllu zahir, nee na moo ca gën a nekk ndaw ngir ñàkk jàngam. Kon nag ku jàngul xale nga, ku jàngul xale nga. Mu ne wal aalimu kabirun walaw kaana, dégg nga, xadathan. Nee na boroom xam-xam, nee na doonte gone la, nee na mag la. Boroom xam-xam doonte gone la, mag la. Tabarakallahu. Moo tax nit bu jàngee ba am xam-xam, doonte moo gën a ndaw ci dëkk bi, moo ci gën a tuuti itam, jàppal ne xam-xamam boobu yëkkati na ko ba mu gën a mag ci dëkk bi, ëpp ci maqaama, gën ci rëy, ñu war ko gën a ormaal, gën ko wekk ngir xam-xam boobu, ndax xam-xam boobu moo ko jëmmal, moo ko def mag. Loolu la daan wax moom Malik ibnu Dinar. Mu ne kaana al abraaru yatawaasawna bi thalath. Nee na ñu baax ñi daan nanu dénkante ñett. Mu ne ñu baax ñi dañu daan dénkaane, di dénkante ñoom ci seen bopp, tëj sa làmmiñ. Maanaam làmmiñ dañ koy tëj, kenn du ko boyal. Waaw, bi maana nit dafa war a yar làmmiñam ci tëj ko. Benn mu wax waxam am njariñ, dégg nga, mooy bu fekkee génn ga dana am njariñ, mu tijji génnee ko ngir ñu mën a jariñoo, ñu mën ko jariñoo ca waxtu woowu. Bu na lee lor, ñu delloowaat ko ca kaso ba, daal di koy tëj. Kon ñu baax ñi daan nanu digle tëj sa làmmiñ, lu dul wax juy defar mbokk wala wax juy jubbanti koo xamante ni tabarakallahu dafa jubul, wala wax joo xamante ni dafay defar lu yàqu. Nee na bokkoon na ci la ñuy dénkante li ñuy tuddee kathratul istigfaar, bëril lu ñuy jéggulu Yàlla, ndax rawatina jamono bi ni bàkkaar yi bare. Daan nañu dénkaan di kenn ku ne daan na dénk sa moroom muy sax ci tëj sa làmmiñ ak di jéggulu borom bi. Daan nañu dénkante itam li ñuy tuddee al uzlatu, moo di beru, bañ di jaxasoog nit ñi toujours. Waaw, jaxasoog nit ñi toujours. Nee na ndax loolu dafay indi gàllankoor sa digganteeg sa borom. Kon tabarakallahu di beru daan nañ ko dénkante ñoom ci seen biir, tëj sa làmmiñ daan nañ ko dénkante ci seen biir, bëri looy wax astaghfirullah daan nañ ko dénkante ci seen biir. Malik ibnu Dinar nee na kun aaliman aw mutaalliman wa iyaaka althaalitha fa innaha mahlakatul aqdi. Nee na na nga nekk boroom xam-xam ci sa dund, góorgóorlul ba jàng ba ñu ne boroom xam-xam nga, wala boog na nga nekk kiy jàng, même boo amul xam-xam na nga am yittey xamlu, soit que da ngay dem tee sa kaye wala sa alwa di jàng, wala boog da ngay déglu ngir xam, niki ñi nga xamante ni tey ñu ngi ci tabarakallahu groupe yi di déglu boroom xam-xam yi, wala boog ñi nga xam ne wut nañu seeni clé def ci ay waxtaanu diine di ko déglu ngir jàngee ci seen diine.
Mu ne daal nekkal boroom xam-xam bi wala nga nekk kii sàkku xam-xam bi. Mu ne waaye bul nekk ñetteel ba. Ñetteel ba mooy lan? Bul nekk ki réer, ndax réer baaxul. Ñu ne ko lu tax? Mu ne réer daal dafay yàq pas-pas. Nee na boo gëmee Yàlla te réer, nee na réer ga mën naa tax na nga waroon a téye Yàlla ak jaamoo ko ko, nee na pas-pas ba du dëgër. Waaw, ndax mën ngay bokkaaleeg Yàlla, foog ne yaa ngi koy jaamu, te loolu mën naa tax la nga doon defal Yàlla yépp Yàlla gedd ko. Tabaarakallaahu, léeg-léeg nga gis koo xam ne mu ngi bokkaaleeg Yàlla pur te yëgu ko. Lan moo ko waral? Ndax li mu réer, réer gaa waral muy bokkaaleeg Yàlla. Su ko defee ñooñu nag ngay gis tey ñuy jël sëriñ di ko def Yàlla. Tabaarakallaahu, lu tax? Bëgg nañu Yàlla lool, waaye ñàkk xam fañ koy jaar moo tax ñu jaawale seen sëriñ def ko Yàlla. Aha, Malik ibnu Dinar nag nee na kon na nga nekk kiy jàng wala nga nekk ki xam, waaye bul nekk ñetteel ba. Nee na ndax ñetteel ba day yàq pas-pas. Mu ne wala takunu aaliman xatta takuna aamilan. Nee na mënoo nekk mukk boroom xam-xam lu dul ba danga jëfe sa xam-xam. Soo amee xam-xam rek te jëfe woo ko, xam-xam nga am, waaye boo amee xam-xam jëfe ko nag, yaay ki am xam-xam. Mu ne wala takunu muminan xatta takuna taqiyan. Nee na mënoo nekk ku gëm Yàlla lu dul ba dangaa nekk ku ragal Yàlla. Waaw, nee na ndax ngëm Yàlla kese bu àndut ak ragal Yàlla, nee na loolu ak kaccoor la. Kon nag ngëm Yàlla gu ànd ak jëfe, loolu moo di jullit piir. Moo tax wala takunu, mënoo nekk muminan jullit piir, xatta takuna, mbata nga nekkee taqiyan di ko ragal Yàlla. Kon ki ragal Yàlla mooy jullit piir. Mu ne man tabaada min dahrati dunya fa daaka alxaalibu hawaahu. Mu ne kaay ma wax la ki not bànnee xam, ki not bakkanam, kaay ma wax la ko. Jàmbaar ji nga xam ne fexe na ba not bakkanam, kaay ma wax la ko. Mu ne kan la? Mu ne ki nga xamante ni soxlawul taaru àdduna. Waaw, léeg-léeg nga dégg ko am kër gu rafet, oto bu rafet, jabar ju rafet, yooyu yoonam nekku ci. Moom bu dajeeg sareet yéeg, bu ko amul dox. Tabaarakallaahu. Waaw, oto itam bu ko doon jënd day wut bu ko doxali soxlaam rek, moo xam ne nécessité la, waaye du fa nekk di tànn yu rafet yaag ya ca des ak ya ca des. Tabaarakallaahu. Mu ne kon képp koo xam ne yaa ngi daw taaru àdduna ba soxlawuloo ko, nee na yaay ko not sa bakkan. Mu ne kafa bil mar'i charran an laa yakuna saalihan wa yaqa'u fi saalihin. Malik ibnu Dinar nee na doy na rek ay ci nit ki, nee na mu bëgg a boole boppam ci ñi baax, wala boog mu boole boppam ci ñi baax te fekk moom baaxul. Xam nga tey ku mel ni El Cheikh, moom boole na boppam ci ñi baax ba wax ne xalifa la ci xalifa cheikh yi, ba wax ne itam moo ëpp maqaama Cheikh Omar Fouti, moo ëpp maqaama Cheikh Sidi Hadji Malick Sy, moo ko ëppale maam Abdallah, moo ko ëppale ñépp, moo topp ci gannaaw Cheikh Tijani radiallahu taala anhu. Kon doy na ko ay moom El Cheikh moomu mu boole boppam ci ñu baax ñi te fekk booba moom ci boppam baaxul. Kafa bil mar'i charran an la yakuna saalihan, yow baaxuloo. Wa yaqa fi saalihin, mu bëgg a dugg nag ci ñi baax di ca boole boppam. Déedéet, waaw, yow kay baaxuloo, wante àndal ak ñi baax, topp ci seen gannaaw, di xaaraan seenu mbaax, di leen dagaan, tabaarakallaahu, di leen tagg, sopp leen ngir ñu yóbbaale la ci sag mbaax. Waaye bul wax ne yow ci sa bopp ak ñoom yéen a yem maqaama. Nee na ndax gisul ay wu ëpp woowule ay. Moo tax ñaare boo ko dee def rek suul masir ngay am, mujj gu ñaaw ngay am. Tabaarakallaahu, ñi ko fi woote ñépp ci mujj gu ñaaw la nu dee, wal iyaazu billah.